Bismillahi nuuru daarayni fi xidmati alxaami an alcaarayni. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mubarakun libtidaai maymun aliqtidaai. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli.
Yaa man su'aalu xayrihi indi dalal iskuntali bi karamin yaza jalal. Yallaahu yaa xaribu yaa mujibu salli ala allazi bihi tujibu. Sayyidina zil mu'jizati bi salaam bil ali wa sahbi muzazi salaam. Wa kun li dëhra wa kun ma'i wa kun bi saa'ixan fawqa maraami bi kun. Wajaal bi jaayi xayaati saafiya laka bihi maa ujuru daafiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara, di jiital ñu nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Mountakha Bachir, xalifa général des mourides, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la koy ñaan li sëñ Amdi mu Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa a Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal suñu jëwriñ ci liggéey bi, Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Saliou, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñu ngi topp seen YouTube Nourou Média ci émission bi nga xam dañ koy baaxoo amal muy As-Sidqul Irada, dalal ci ku ñuy wax sëñ Dame Mbacke di ci waxtaanee lu jëm ci ziar. Ndax ku gis suñ jotaayu tay bi xam ne daara Nour Daarayni day waajal ziar bi nga xam ne da koy amal at mu jot ci kanamu sëriñam, ci kanamu wasilaam Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Saliou. Te ziar tamit nit ki bu fay dem war na am melokaan wum war a mel ngir bu yeggee mën a jariñu. Ndax sëriñ bi kat daan wax ne ziar moom ak dolleeku la, benn mu doon ci lu feeñ, benn mu doon ci lu nëbbu, wala mu boole ñaar yëpp. Sëñ Daam, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissaalihiina min alxayraati Yàlla. Wasluk bina nahja rusdin wakfina zalalan waruna lal jinna wasseytaani Yàlla. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid barahi. Mbokki julli bi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu bu baax ki nga xamante ni moo fi nekkal Seexul Xadim radiyallahu anhu, muy Sëriñ Muntaxa Basiir, suñ borom yokk aw fanam lool, wéral ay cëram. Ni ko noonu it ñu koy ñaanal bu baax xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom bàyyi ko fi ba naa li nga xamante ni naal na koo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko nam ko soobee ci ànd ko bépp taalibe. Waaye tamit di ko ñaanal jëwriñu liggéey bi muy Sëriñ Cheikh Saliou, suñ borom yokk aw fanam lool, wéral ay cëram, bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, ba lépp loo xam ni naal na koo liggéeyal Sëriñ Cheikh Saliou rek mu defee ko nam ko soobee ci ànd ko ak bépp taalibe. Ñu yeesalaat bu baax suñu njëbbal ci daayira bu daayira Nuuru Daarayni, di leen gën a soññaat bu baax tey rafetluwaat bu baax liggéey bi ci émission bii nga xam ne mooy As-Siddiqul Irada, muy émission bu am solo. Tey nag ñuy waajal bu baax ziar bi nga xamante ni moom lañ fas yéene defal ki fi nekkal Sëriñ Saliou, muy Sëriñ Cheikh Saliou.
Waaw, jërëjëf sëñ Dame Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci nuyoo bu am solo boobu. Di fàttali rek sëñ Dame mii kenn la ci daara Nuuru Daarayni kër Sëriñ Cheikh Saliou, wante doon tamit membre ci commission culturelle bu daara ji, doon koo xam ne kun rafetlu ab xam-xam la, ndax ku yittewoo xam-xam la, daanaka génn ba di ko gëstu, ndax fii mu toll daanaka ci am njàng la toll ba léegi ngir yittewoo gum ko yittewoo. Dañuy laaj sëñ Dame mu leeral ñu teggini ziar, ndax kat ku jëm ci ziar war nga am ay teggin yoo xam ne moom nga war a amee ngir mën a jariñu. Ndax sëriñ bi day wax ne lu mbir bëri bëri fal kasartul ilmi bi ghayri adab jaaliban ilal azan wa taib. Day wax ne bëri xam-xam boo xam ne tegoo ko ci ay teggin, lim lay jural mooy lor ak i njàqare. Kon nit ki bu dee amut xam-xam nag te amut yi teggin, kon moom xam ma fu mu jëm. Kon dañuy laaj sëñ Ndaam mu leeral ñu teggini ziar, comme kuy ziar ji wan yan teggin la war a am ngir mën a jariñ ci kami ziar.
Waa kay sëñ Mor, ci laaj bu am solo boobu, kenn ku nekk xam na ne ay teggin moom mënta ñàkk ci jullit bi, rawatina ci sa kanam sëb sëriñ. Kon daal maa ngi dénkaat képp koo xamante ni yaa ngi ziyaara ji sëb sëriñ, nga bàyyi xel bu baax li nga xamante ni mooy teggin yi, ndax teggin mooy li nga xamante ni moo yombal li nga xamante ni moom ngay sàkku ci sab sëriñ. Lépp looy sàkku rek nga jaaree ko ci ay teggin dajaa gën a gaaw ci nga jaaree ko ci neneen.
Ba tax na munta ñàkk booy siyaare ci sëb sëriñ nga làmboo ay teggin. Teggin yi nag dara njëkku ci booy dem ci sëriñ ba nga xam na ngay demee ci sëriñ ba, ci wàllum colin ak wàllum waxin ak wàllum toogin. Ndax ñoom sëriñ si suñu borom dinañ defal loo xamante ni dañuy bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, kenn ku nekk fi sa teggin toll. Kon loolu yow mi nga xamante ni yaay dem ci sëriñ bi, faaw loolu mënta ñàkk nga di ko bàyyi xel, ndax ñoom suñu borom defal na leen xëy bu goo xamante ni képp koo xam yaa ngi ci jotaay bi rek dañuy xam yow ni nga toogee ci jotaay bi ak li nga indaale ci jotaay bi. Loolu nag mënta ñàkk képp koo xam yaa ngi siyaare ci sëb sëriñ nga bàyyi xel teggin yooyu. Comme ni nga ko waxee sa biir wax rek, teggin mooy lépp. Loo mën a am ca boolewu ci ay teggin rek, loola du sotti, du sotti. Ca suñ jàmbar ja suñ Sidi Muxtaar la fa waxoon wax ju am solo, mu ne teggin maanaam ab yar ku ko amul amoo dara, ku ko manqué ku ko am it ñàkkoo dara. Loolu da ngay gis na wax ju am solo la, waaye tamit wax ju tënku la. Nit ki mën naa bëri xam-xam lool, waaye bu amut ab teggin rek xam-xamam bi du ko jariñ dara. Ni ko noonu it nit mën naa ñàkk am xam-xam, xamul dara, waaye teggin ni may na ko ku ko gis jàpp ne kii kat boroom xam-xam la. Loolu nag kon munta ñàkk ñun ñi nga xam dañuy ziyaare bi ñu làmboo ay teggin, maanaam ci wàllum solin, xool yére bi nga xamante ni moom nga gën a bëgg ci sa yére, xool parfum ba gën a kii nga sol ko parfum. Te it bu demee ba ci kanam sëriñ ba nga toog toogin woo xamante ni toogin koy ziyaar la. Même bu fekkee da nga am loo bëgg a waxit nga wax ko ci dal, ci nànk, ci suufee kaddu, comme ni koy sëriñ bi di waxee ne boo toogee ak sa kilifa na ngay wàcc say kaddu tey wax nànk, bañ a bërti bërti ak maanaam toogee nu la neex daal. Mënta ñàkk daal maanaam nga sàmmonteeg teggin bu baax, ndax comme ni ma ko waxee ci njëlbéen ak wax ji rek, teggin daal mooy yombal lépp looy sàkku ci sab sëriñ. Lépp looy sàkku ci sab sëriñ rek jaaree ko ci ay teggin dafa am solo lool. Ndax nit ki moom comme ni ko Sëñ Basiru di waxee rek, ñett yi rek a fi nekk. Bu la say waajur yarul moom mënta ñàkk daara ji yar la. Bu la daara ji yarul itam bàmmeel dana la yar. Ndax Yàlla kenn du fa dem du fa yóbbaale ay ñàkki teggin. Kon daal teggin yi daal moom mënta ñàkk ci ziyaar bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Dame ci tontu yu leer yu am solo yooyu. Ndax teggin moom damay jàpp ne géej la, te buñ ci doon xoos yaakaar naa mën nañ cee xuus bi ba suba duñ ko jeexal, wante day mel luñ ci tënk rek lu mu tuuti tuuti rek mu doy. Comme ni nga ko waxee, daanaka teggin moom doon na loo xam ne mooy tax ñu lay tagg, wante doon na li nga xam ne tamit nit dana suufe ci askan lool, wante ay teggin dana tax ñu yëkkati ko lool, wante nit tamit dana kawe ca aw askan lool, ñàkk teggin tamit dana tax mu gën caa suufe. Te boo demee ci Nahjul Xadaayil Xaaj bi nga xam ne sëriñ bi da koo bind, bi muy tontu mag ñi nga xam ne dañ ko bindaloon ab leetar ne ko ñun kat dañoo bëggoon nga defal ñu téere boo xam ne dañ ci mën a ami ay teggin, dafa wax ñëw ne haza wa inni yawma zu ijaaba ba'da muridina zawin inaaba xattalabu nazman xawaata adduba liyatadabu wa zaak wajaba. Kon day mel ne ñoom ñoo sàkkoon aw way, moom mu defal leen aw way woo xam ne leen boo leen ci sukkandikoo kat da ngeen am ay teggin. Te ca biir teggin yooyu li annahu munawwiru jinaani kamaa yu xaribu ila niiraani, dafay wax ne teggin da lay jegele àjjana wante di la sore la sawara. Neen tamit dana tax say dëkkandoo di la tagg. Waaw, kon lii tax say dëkkandoo di la tagg te di la jegel àjjana te di la sore la safara rek, kon doyoon na sëkk. Ca biir téere boobu tamit mi ngi wax ne nit bu demee ba bay ziar ab sëriñam dafa war a mel ne am néew buñ takk di ko sang, dafa war a bàyyeeg boppam sëriñ bi, nga xam ne néew bi ñu takk moom sëñu ci boppam dara, ki nga xam ne moo koy sang moo koy wëlbati di ko teg fu ko neex. Kon kat yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, surtout waa daara Nour Daarayni, ñi ngi leen di bàyyi loo xel teggin yi nga xam ne sëñ Daam lim na ko fi. Comme ñi ngi jëm ci ziar, nan bàyyi xel muy solin geek lépp rek ñu bàyyi ko xel ba buñ ñëwee leer yay rootee foofu ca sëriñ bi ñu mën koo taataan. Dañuy jàll ci suñ beneen laaj sëñ Daam dénkaane sëriñ bi ci ziar. Sëriñ bi lan la dénkaane ci kuy ziar?
Waa kay sëñ Mor, laaj nga laaj bu am solo, ndax kenn ku ne xam na ne mag ñi dañ daan ziyaare sëriñ bu baax a baax ci addiya ak Ba ci nemmeeku ko sax dem di ko seeti. Waaye sëriñ bi da daan soññ bu baax a baax mag ñi lu baree bari ci ñuy bari lu ñuy ziyaare, ndax ki ngay ziyaar ci nim la mën a fonkee ak nim la mën a jàppee, du caagee ne da ngay dem ziyaar ko mel na mat rek toogaat 3 at mbaa 4 at doo faa demaat. Kooku amaana mu téewoon loo xamante ni yow la ko préparé loon pour boo ñëwee mu jox la ko. Léegi nag loolu tax nga ñàkk ko. Ba tax na sëriñ bi dafa waxoon, dafa nettali benn nettali boo xamante ni ñu ngi ko tibbee ci téere Sëriñ Alaaji Mbàkke, muy wax ne Sëriñ Masamba Jóob Sam daa masa tëdd ba guddi di nelaw, mu daal di gént nag am lu ñëw ba ak si moom ne ko Sëriñ Masamba Jóob day yeex a wuyu ji dana tax a ñàkkub cër, maanaam cër boo xam da nga ko amoon ci sëñ bi, bu wootee nga yéex a wuy ji loolu mën naa tax nga ñàkk ko. Ba mu déggee loolu nag daal di jug julli ñaar rakka, bi mu jullee ñaar rakka daal di tëddaat, am lu ñëwaat ba tolloog moom daal ne ko Sëriñ Masamba yi wàlliwu de loosu ko aw des, maanaam loosu ko aw des daal mooy kenn du ko jox aw des. Loolu nag daal koy jaaxal lool, ma daal di takk ci guddi gi nag daal di wuti sëñ bi. Bi mu àggee, bi mu agsee, sëñ bi daal di laajte ndax Sëriñ Masamba agsi na wala agsiwul. Mel ni sëñ bi boobu da koo yëgoon. Bi mu ñëwee wax kook jaaxlem nag, sëñ bi daan ne ko man day damay def ne ku sama xel dem ci yéen rek, bu ma amee ndaw loo xamante ni dana mën a ñëw ci yow ci zahir dañ koy def, buñ ko amul nag nii ñu def rek lañ def. Kon da ngay gis ne sëñ daal da koo feeñu ci ay nelaw, ci ay nelaw. Daan ne ko su ma leen wooyee ku ma mën a woo ci kenn ci yéen nag la tax ma woo ko juróom-benn yi la, mooy ay al anwaar, mooy ay leer yu ma ko war a jox, mbaa boog ay al asrar, mooy ay secret yu ma ko war a jox, mbaa ay barakaat, mooy ay barke yu ma ko war a jox, mbaa yiwu àdduna mbaa yiwu alaaxira, yooyu la. Sëñ bi mu waxee loolu daf ne maanaam juróom-benn yooyu day ñëw ci ñoom, kenn ci ñoom day ñëw ci sëñ bi naan ko yàllaa ma yebal ci yow ngir ma war laa nga ngir nga war maa boole ko taalibe. Day def na nag kon suñ ñëwee fekk ma fekk la fi yow mi ko yeeyoo ma jox la ko, bu la fekkul nag danaa def ay pexe ba fexe ba nga jot ci. Bu ma defee ay pexe ba mënoo cee jot nag, su ma ne gees rek ku ma yem ci moom rek jox ko ko. Kon looloo waral mu naan yéex a wuy si dana waral ñàkkub cër. Kon daal loolu moo war ci am murid, maanaam jamono bu nekk dafa war di ziyaare ji ab sëriñam, dafa jamono bu nekk dafa war ziyaare ji ab sëriñ, ndax li tax sëriñ bi war laa xam loolu yaa ko war a def, waaye du sëriñ bi, ndax sëriñ bi kenn ku nekk xam naa jamono bu nekk day xat. Kon li tax sëriñ bi war laa xam daal yow yaa ko war a def. Ndax benn mag bu baax dañ ko daan wax naan ab sëriñ la sax moom dañu daan wax naan lii tax ma xam leen nag yéen a koy def, mooy yéen a fi ñëw di ma nemmeeku di ma ziar jamono bu nekk, su ko defee ci falaay jaaree xam leen ba faaw ca du ma leen fàtte. Te kenn ku nekk xam ne boo sañoon sëriñ bi dalay xam. Kon daal sëriñ bi daal dénk lu baree bari mag ñi ci ñu bari lu ñu siyaar, ndax bari siyaar googu mooy waral sëñ bi lépp lu ko suñu borom teg ci loxoom rek mu mën kaa tegaat ci sa loxo. Loolu laa waral mag ñi daan am ay barke di am ay leer ba àgg fu nekk ci pays yàlla yi, dara warul ko lu dul bëri siyaar guñ daan siyaare sëriñ bi. Kon daal ñu ngi koy dénkaat bu baax waa daara ji ñuy bëri lu ñu siyaar ki nga xamante ni moo fi nekkal Sëriñ Cheikh Saliou, moo fi nekkal Sëriñ Saliou muy Sëriñ Cheikh Saliou, ñuy bëri luñ koy siyaar di ko nemmeeku, ndax fa lañ jaare ba faw lépp loo xamante ni suñu borom teg na ko ci loxoom rek mu mën ko tegaat ci suñuy loxo, te loolu ndam lay doon fii waaye tamit ndam lay doon àllaaxira. Kon daal ñu ngi santaat bu baax tey tuubaat bu baax ci xam-xam bu néew bi ak ñàkk mën a wax gi.
Macha allah ci leeral yu am solo yooyu sëñ Dame ci dénkaane sëriñ bi ci ziar noonu nga ko waxee. Loolu moom lañ cay jàngat rek ndeken ab taalibe kon wër te gëj ci ab sëriñ, comme anwaar dafay wàcc, asraar di fa wàcc, baraka di fa wàcc, Te yooyu yëpp bu wàccee day def ne képp kum xalaat rek benn bu la munta dab ci zahir dab la ci baatin, boo ñëw mu jox la. Kon kat ab taalibe wërta gëj ci ab sëriñam. Ci nettali sëñ Alaaji yooyu jëlee nañ ci tamit sëriñ bi wax na ne am naar mas naa ñëw ci moom ne ko dama laa ziar si. Sëñ bi mel ne ku ko tànqam ba naar bi waxaat ko ko. Sëriñ bi ne ko ziar da lu baax la, ndax benn mu doon njariñ lu feeñ ba mu doon njariñ lu nëbb baa mu boole ñaar yëpp. Kon day mel ne ziar moom mënut a ñàkk. Te Sëriñ Saliou Mbacke daan wax ne addiya day fekk fu dara nekk mu def fa dara, mu gën koo yokk, fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Wax ne day barkeel alal, day yokk alal. Kon kat ziar moom mënut a ñàkk ci ab taalibe bi mu koy def waxtu wu ne dafa war di ziar ab sëriñam. Ziar nag addiya moom du tuuti du bëri, li am solo mooy yitte ji nga xam ne taalibe da koy am di jug di ziar ji. Kon kat ñi ngi soññaan mbokki taalibe yëpp ci li nga xam ne sëriñ bi wax na ko, dénkaane ko ci ziar, muy ku ci nekk fexe ba saw ñaq di dem ci ziar, donte dërëm la sax mu cay dem. Ndax jëlewaat nañ ci téere sëñ Alaaji yooyu ci ndénkaane sëriñ ci ziar, wax na ne am na mag moo xam ne daan faral di dajale addi yi daan ko indi sëriñ bi. Benn bis ñu ñëwee sëriñ bi ne ko war ngaa góorgóorlu kat, ndax sa addi yi saa yu ko fi indee dama wax ne sa dërëm demu ci. Kon kat ndeke ne nit warut di dajale addi rek te moom ab aw ñaqam di ci def, wante loo dajale addiya saw ñax war nga koo def mu ànd ak moom def. Ndax bu doon da nga caa joxe dërëm, mbooloo mépp joxe cay junni, sa dërëm boobu Yàlla dana la ko fulal ba mu doon ab junni. Ndax Yàlla moom daraam tuuti, xëy na nit ki mooy natt ci lu tuuti, wante Yàlla moom daraam tuuti. Kon xëy na dañuy santaat bu baax a baax, di sant mbokk yi ñu doon seetaan yëpp ci Nour Média. Xëy na di la jox rek nga tàggoo sa kàddu bu mujj ak looy soññee ci ziar.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi santaat bu baax mbooloo mi ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy taxawal ci liggéeyu Sëñ Saaliw, jaaree ko ci Sëñ Cheikh Saliou. Loolu ñu ngi ci santaat bu baax daal, cee wax ne mbooloo mi moom fépp waay mën a nekk rek war na cee mën a tabbi ngir liggéeyal ku baax. Ndax kenn ku ne xam na ne jamono ji ñu toll doy na waar lool. Kon faral di bokk ci mbooloo yu mel nii loolu da ciy am solo lool, ndax day mbooloo moo xam ne dara yitteelu leen lu dul lu baax, dara yitteelu leen lu dul lu baax ak fexe ba defar ndaw ñi ngir ñu mën a jublu seen borom, waaye tamit jublu sëriñ bi. Te ñaar yooyu ku la ko defar rek xam ne defal na lu rëy. Liñ leen soññewaat nag mooy ñu gën a góorgóorluwaat rek ci liggéeyal sëriñ bi, te xam ne lu may faral di wax lu bari naan sëriñ bi nekkul na ku jug rek liggéeyal ko, daa am ñoo xam ne si moo leen taamul boppam ngir ñu koy liggéeyal. Kon loolu ñun ñi ci nekk dañ ci war a góorgóorluwaat bu baax, feex ba dara bañ ñu cee faqastal, ndax yàqkat yi bari na, waxkat yi bari nañ, waaye daal nañ fexe ba lépp lu ñuy wax ak lu ñuy def loolu moom nañ ci seet wicc, dara bu mu yitteel lu dul liggéeyal sëriñ bi. Waaw, loolu daal buñ ko defee jàpp naa ne danañ am ndam bu baax a baax a baax. Xeebuñu xalaatu kenn mbaa waxi kenn mbaa jëfi kenn, ndax mbooloo moom yooyu rek ñoo ko yor, xalaat, wax, jëf, ñett yooyu moom benn mënta dem bàyyi moroom. Kon daal ñu ngi leen santaat bu baax, di leen soññaat bu baax ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Daam, comme ni leen ko waxee woon rek, mu bokk ci daara ji, doon membre ci daara ji, wante bokk tamit ci commission culturelle u daara ji. Moom lañ daloon tey ci seen émission As-Sidqul Irada, doon waxtaanee moom ci lu jëm ci thème bu ziar. Kon ñi ngi sant mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ci seen YouTube Nour Média, di ko sant ci kàddoom yu mujj yi, mooy soññe bi mu soññee ci liggéeyal borom Tuubaa, xam ne moo fi desoon ba fi dara nekkul, wante moo fi des. Ndax dégg nañ wax nañ ne ci mujj ak borom Tuubaa benn bis mas naa toog ca gànnaar wax ne li may wax de ndamu taxul ma koy wax, wante ku ma liggéeyalut keneen koo liggéeyal sànq nga sab liggéey. Kon day mel ne liggéeyal borom Tuubaa rek a fi des. Te noonu nga ko waxee tamit day mel ne képp ku koy liggéeyal moo lay tànn, ndax du ko jug liggéeyal ko, du ko jug liggéeyal ko. Kon képp koo xam ne saa borom taw fexal na la ngay liggéeyal borom Tuubaa, nga la nang ca sax gën caa góorgóorlu. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant suñ technicien bi nga xam ne moo ñu doon caméra, muy sëñ Moussa Gueye. Di sant tamit mboolem auditeurs yi ak auditrices yëpp yi ñu doon topp ci Nour Média, leen jox dig daje ba beneen émission As-Sidqul Irada. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi nuuru daarayni fi xidmati alxaami an alcaarayni. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mubarakun libtidaai maymun aliqtidaai. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli